أحمد قديم من سماد محمد. يقول عبد الله وهو أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماد محمد. يقول عبد الله وهو أحمد.
الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، أعوذ بك رب أن يحضروني. الحمد لله الذي بجلاله تم الصالحات. الحمد لله على كل حال. سبحانك لا علم لنا إلا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak fu waay mën a nekk ci àddina si dinu seetaan, noo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen xarit, seen soppe, ngeen nekk nag ay soppe yoo xam ne man tamit dama leen a sopp lool, dégg nga, ndax da ngeen di seetaan sama émission te am na si ñu bari ñoo xam ni wax dëgg Yàlla du ma tudd seeni tur, dégg nga, waaye temps bi moom moo xat moo tax rek, waaye su ma sañoon kenn ku ne dinaa tudd sa tur, wax fa nga dëkk, dégg nga. Waaye yéen samay soppe ngeen, samay xarit ngeen, ak fu ngeen mën a ne, maa ngi leen di siyaare, man Cheikh Ousseynou Sy Naar Borom Touba, di dajeeg yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Jàmm du doy fii ci Prestige Thiès TV, di wax ne yal na Yàlla defal nu atum naataange, mal nu wér ak kattan. Yi nga xam ne mooy balaa yi nga xam ne moom mooy wër ci réew mi, dégg maam, di si birloo nit ñi ak, dégg maam, ñuy soj ak lépp, Yàlla na ko fi Yàlla teggi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di siyaare bu baax nag, dégg nga, ñi nga xam ne, wax dëgg Yàlla, waa régie bi tey bu ngeen nu gisee, gis suñuy image, di dégg suñuy kàddu, ñoom rek la, muy Alaaji Seen, dégg nga, su ko defee nga xam ne moom ak ki nga xam ne mooy Satina Njoon, dégg nga, Modou Aïssa, dégg nga, waa Prestige képp, dégg maam, bàyyiwuma kenn ba ci Alaaji, dégg maam, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal wér ak gudd fan, dégg nga, di wax ne Papa Laay Diouf, dégg nga, Papa Sow, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax ba ak Khalifa Fall, dégg nga. Noonu laay siyaare, dégg maam, ki nga xam ne kii mooy Pape Doumbouya, di ko ñaanal naal bi mu naal, Yàlla na ko Yàlla àggale, Yàlla na ko Yàlla sàmm ni Yàlla sàmmee asamaan ba maxewut, ba lii mu yéene defal ko askan wi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, dégg maam, ba mu def ci li mu bëgg, dégg nga, te mu ànd ak jàmm ak salaam, te mu jikko ci barke Seydina Muhammad sa barke Xaadimu Rasuul. Su ko defee rek, ñuy siyaare bu baax a baax suñu yaakaar te ëllëg, dégg nga, muy sëñ Muntaxa Bachir mu Sëriñ Bachir Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Noonu la ñuy siyaare, dégg nga, sëñ Amdi mu sëñ Moodu Mbend Fall, dégg nga, ak muy xalifa Baay Fall yépp, di ko ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal wéral ko. Noonu la ñuy siyaare sëñ Cheikh Soda Fall mu sëñ Moodu Aminta Fall moom maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridina. Noonu la ñuy siyaare it, dégg maam, sëñ Moussa Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Amdi Khady Fall fii ci Kawsara Fall. Noonu la ñuy siyaare sëñ Cheikh Ndigal Fall mu Cheikh Fall Babi Góor, maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridina, dégg nga. Noonu la ñuy siyaare sëñ Cheikh Ngounda Fall mu Cheikh Salif Fall, maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridina wal Muridaati. Waaye noonu la ñuy siyaare sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Moodu Amin mu sëñ Moodu Moussa Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, dégg nga, di ko siyaare mboolem Baay Fall yépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu la ñuy siyaare, dégg maam, waa kër ma Alaaji, dégg nga, Alaaji Muniru Njëgën, dégg nga, ak Asbara Njëgën ak mboolem, dégg nga, waa kër ma Alaaji gépp. Noonu la ñuy siyaare waa kër Cheikh al Islam, dégg nga, waa kër Cheikh Abdou Aziz Aydara. Noonu la ñuy siyaare tamit, dégg nga, waa Canaba, dégg nga. Noonu la ñuy siyaare tamit, dégg nga, waa Tiwaawoon, di ko siyaare waa Ñaseen, di ko siyaare waa Laayeen, di ko siyaare salsal yu addabax ya wahabit ak ñëpp, dégg nga, di ñaan sunu boroom, dégg maam, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yëngatu bii nga xam ne, dégg maam, noo ngi ci jublu muy élection locale yii, dégg nga, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla bu ci bakkan rot, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku ci nekk li nga war am, Yàlla na nga ko am te nga muurloo ko, dégg nga. Li ma ciy wax, émission bi kat Jàmm doy la tudd, kon dañoo war a wax jàmm, dañoo bëgg, dégg maam, nit ñi nañ wax jàmm, nañ def jàmm, nañu ànd ci jàmm. Jarul xëccoo loo xam ne li, dégg maam, su ngeen paree di ngeen di war a àndaat. Kon nañ fexe ba lépp rafet, bu dara ñaaw, na lépp rafet, na lépp, dégg maam, tegu ci yoon, dégg nga, muy góor di jigéen di mag di ndaw, dégg nga, yéen a bokk. Te luñ fi yàq Ñun ñoo ko moom, ñoo ko war a defaraat. Kon bu yeboo rek, dégg maam, ñu defar lépp te lépp ànd ci lu rafet, dégg maam, ba kenn ku ne li nga war a am nga am ko te nga muurloo ko. Te boo ko amee ba noppi, dégg nga, ñu ngi ko àndal tamit, dégg nga, na nga ci góorgóorlu, dégg maam, bala la war sa diggante ak ñoom nga def ci, dégg maam, li nga man ci barke Sidina Muhammad saa su ko defee rek. Tey nag danoo dalal sunu doom, dégg nga, nga xam ne ñun émission bi moom liggéeyal ci Serigne Touba rek, liggéeyal ci diine islam moom la ñuy def, dégg nga. Waaw, nga xam ne jànkatu xasida yi di tagg yonent bi, kuy tagg yonent bi rek dañ leen lay invité, dégg nga. Koo xam ne ki yaa ngi waxtaan ci diine islam, rawat na, dégg nga, ci bindu Xaadim Rasul, dégg nga, dañ lay invité. Tey nag dañoo invité, dégg maam, ki nga xam ne day sunu doom, dégg nga, di Mbay Jaak, dégg nga maam, Toxfatu, Mbay Jaak Toxfatu, dégg maam, dëkk Daaru Salaam, di ku baax, di borom xam-xam, dégg nga, moom la ñuy dalal tey. Ñu bëggoon a ànd ak moom ci plateau bi. Kon sëñ Mbay Jaak, kon su ko defee rek ñoo ngi lay wax nga nuyoo, su ko defee ñu dugg ci émission bi. Kon bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya, Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ba mbooleem naal yi mu naalal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba, mu defe ko ak sagoom ba naal yeneen naal te nu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Moodu Mbenn mi fi toog jotaayub Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko ñaanal mbooleem kër goo xam ni taal ba fa nekkoon Cheikhul Khadim a ko fa taal, ña fa nekk di ko upp, ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen ndam ak tawfiix ci liggéey ba. Waaye noonu lañ koy ñaanalee jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, muy Cheikh Salihu Touré, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu mbooleem ñuy janoo ak ñun di ñu seetaan, di jiital ci nuyoo bi sunu baay Ousseynou naaru borom Touba mi nga xam ne moo nu dalal tey, di jëmm ju baax, jëmm joo xam ni yitteem jëpp mooy liggéeyal Cheikhul Khadim, muy jàmbaar lool, ndax kum fi dalal ngir waxtaane Serigne Touba, ponk bu mu bëgg nu waxtaane ci Serigne Touba moom mënal na ko boppam. Kon nag ak mbaax aku yaatal rek a tax mu dalal ñu ci jotaay bi. Noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, yàlla na sunu borom yàggal la te wéral la ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci kër ga, muy sunuy wayjur, sunu baay Naar Jaak ak sunu yaay Soxna Ndaak Caam, ak mbooleem ña ca gox ba yëpp rek, sunu yaay bopp ju ñuy wax Soxna Ndaak Juuf, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ca koñ ba yëpp. Waaye di nuyu bu baax daara ji nga xam ne falaa bawoo, muy daara Jaalibatul Maraaxib, jëwriñ ja di Seydina Aline Diop. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba, yàlla na sunu borom defal ko ci barke. Waaye di nuyu bu baax a baax Serigne Saliou Seck xasida mi nga xam ni waaw, barki démb ñoo nekkoon ci bisam, muy jàmbaar lool. Di nuyu mboolem ahlu xasaayid gi yëpp, ñoom sëñ Maseer, ñoom sëñ Alaaji Mbub, mel na ni ñu bari jaar nañu fii. Ñoom ñëpp yàlla dogal ñuy suñuy wëllëre. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Baye Ousseynou, ba kàddu gi Incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf waa kay sëñ Mbaye Diack, jërëjëf Toxfatu, nuyoo bi am na solo, dégg nga. Waaye bala ñoo dem rek, dafa am lu ma bëgg a jàll rek, ndax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dafa am sunu ndeyu daara bu mag, dégg nga, bu ñuy wax soxna Aji Anta Jama Jeng, waa di bokk waa jiin, dëkk ca Njalba, dégg nga. Yàlla dafa def, dégg nga, muy koo xam ne kii man ak moom ñoo bokk Cheikh Souhaïbou Mbacké Koso, dégg nga, mu nekkoon ndey daara ji fii, man ma nekk jëwriñ bi, dégg nga. Yàlla def mu wàcc liggéey, nekkoon, dégg maam, ci Kumba Maabo di rakkam, dégg nga, bàcc sekk nga xam ne, dégg maam, taxawu ko, dégg maam, taxaw bu mat sëkk, ba yàlla def mu wàcc, dégg maam, ñu daal di ko yóbbu Touba. Ba ñu ko yóbboo Touba, ñoom sëñ dan, wax dëgg yàlla, bi xalifa sëñ Souhaïbou Koso ak ñoom sëñ Seexuna ak mboolem njaboot gi yëpp taxaw nañ ko taxawaay bu mat sëkk, dégg nga. Di wax ne ngàjja ñoo ngi koy siyaare bu baax, dégg nga, di ko massawu moom tamit, ndax wax dëgg yàlla moom tamit lépp moom la. Dégg nga, keroog waa diin gépp ñëw nañu, waaye bi ñuy def sarax ki tamit sëñ Mahmadan Mbàkke ak sëñ Seexuna Mbàkke, ñoom ñëpp ñëw nañu, dégg ma, ak waa diiñ, waa Njalba ñëpp, dégg nga. Jëwriñ ki nga xam ne Modou Guèye moom tamit, dégg nga, wax dëgg yàlla ñëw na ak njaboot gi yëpp.
Kon ñoo ngi ñaan Yàlla na xippee ci àjjana firdawsi. Di soxna su baax, ku bëggoon Serigne Touba, ku daan liggéeyal Serigne Touba, dégg nga, ndax daayira bi, dégg maam, foofu lañ ko defoon, fa lañ taxawoon, dégg maam, di ànd ak moom ci liggéey bi, di ko ñaanal, di ñaanal sëriñam bi nga xam ne moo jiitu woon tamit, Yàlla na Yàlla doon leeram. Dégg nga, kon noonu la ñuy siyaare soxna Faama moom nga xam ne, dégg nga, doom daa wàcc liggéey, dégg nga, foofu ci jàkka Alpha Combaan, dégg nga, di ko masawu di ñoom ñëpp, di wax ne képp koo xam ne ki Yàlla def na, dégg maam, wàcc nga rek, Yàlla na la Yàlla xare àjjana jaay Seydi Wusu. Kon su ko defee rek, dañuy dikk, dégg maam, ci ki nga xam ne kii, dégg maam, mooy Mbay Jaag rek, dégg maam, Toxfatu, dégg nga, sëñ Mbay, li ñuy ubbee rek mooy ku tedd ki rek, mooy Xaadimu Rasuul. Dégg nga, waaw, nu bëggoon rek, dégg maam, yow, digganteem moom, dégg nga, ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg maam, nga am loon ci wax, nu doog daal, ndax lu mu mën a doon, atul buyut min abwaabiha. Waaw, léegi, dégg maam, moom nan la def, dégg maam, ci bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyam, dégg maam, bi mu liggéey Rasulullaay.
Jërëjëf Baye Ousseynou ci kàddu yu am solo yooyu. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, ni nga ko waxee, suñu borom yërëm leen te xaaral leen aljanna ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, Sëriñ Tuubaa day, Cheikh Amadou Bamba, dafay jëmm joo xam ni ni nga ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu suñu borom joxoñ. Demel nag bi mu defee joxoñ boobu, ñëpp dañoo riir wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom nag sëriñ bi daf ci am tawféex. Ndax nit ñëpp riiree wuti yonent bi, moom yonent bi moo ko tànnal boppam ngir mu doon ab liggéeykatam.
Est-ce que, waaw.
Yonent bee ko tànnal boppam ngir mu doon ab liggéeykatam.
Liggéeykatam, waaw.
Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi.
Dëgg la.
Wax feneen ni ala lazi talaba kaw niyal xadim luhu salaama zil bariyatil xadim. Rasulullahi moo tànn ci boromam ngir man Cheikhul Xadim ma nekk ab liggéeykatam. Jagle googu mu ci amoon nag moo tax sax mu ci daan sant Yàlla di wax ni sakkartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani za xidmatin fil alani luhu wa fakka wala mi.
Dëgg la.
Ndax jagle la ci am. Moo tax bi mu ñëwee ci jamono moom sëriñ bi daf ni daan rek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko nag sama giirug dund moom liggéey la rek laay def. Am na ñoo xam ne dañ daan def genn xasida ñaar yam ca. Waaye man day sama giirug dund fas naa yéene at mu jot ma jox la xasida gu bees tàq.
Waaw, est-ce que.
Ala man alayya walastu sadiyah lahu kulla aamin hadaya madiyah.
Dëgg la.
Lahu alayya li wajhillahi daynu sanan mustaxsinin kulla aamin yowma yuxtaaru.
Est-ce que.
Lahu alayya li wajhillahi laa li laxan du yoonu matxin tazidu saqa wal amara.
Est-ce que.
At mu ne ma jox la xasida yu bees.
Waaw.
Lan moo waral loolu nag? Mu ne liggéey bi ma lay liggéeyal nag yow rasulullahi, bëgguma ci dara, séenuma ci dara, dama laa bëgg sa jëmm ji rek a tax ma di ko def.
Allahu akbar.
Daani ila matxi nabi xubbu zaatihi.
Est-ce que.
Te bu ñu seetloo am na ñooñ dañ daan liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, daan ko tagg, waaye mën nañoo wax ne am na lu leen ci indi woon. Mën nañ cee jël ku mel ni Kaab Ibnu Zuhayr, nga xam ne moom ku mënoon tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi summu mantoom solal ko. Waaye lu ko tax a tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy daf koo njëkkee woon ay xas. Xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam yëg ci boppam. Wax saxaaba yi ni ku ci njëkk a gis Kaab Ibnu Zuhayr deretam dagan na la, na nga ko rey.
La ilaha illallah.
Bi loolu di dem ba benn rakkam bind ko leetar wax ko ni ko yow de rasulullahi digal na saxaaba yi ni bu ñu la gisee nañ la rey ndax xas yi nga ko doon xas. Mu ne ko nu may def kon? Mu ne ko rasulullahi day ku baax la. Xas yi nga ko xas boo ko wëlbati ko def ko ay tagg dana la jéggal ndax ku baax la.
Wallaay dëgg la.
Mu wëlbati ko def ko ay tagg. Ci la def xasidaam googu baanat soxaadu. Tagg ci rasulullahi tagg yu rafet a rafet.
Est-ce que.
Bi ko rasulullahi déggee, nga xam ne bi muy ñëw dindi xasida gi dafa maskaw ba kenn xàmmee ko moom Kaxab. Muy wax xasida gi di ko wax ba rasulullahi jëkk jëkk maanaam summi mbubu solal ko.
Dëgg la.
Mu ne ko xanaa Kaxab ma la waxoon wax ju ñaaw ja, bu la waxoon lu rafet li nga jéggal ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko an naa Kaxab.
Waaw, est-ce que dëgg la.
Kon dafa am lu ko tax a tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, kon.
Waaye Sëñ Tuubaa moom dafa ne daani ila matxi nabi xubbu zaatihi.
Xubbu zaatihi.
Li tax ma lay tagg mooy bëgg la rek. Daani li qidaami nabi xubbu zaatihi. Liggéey bi it mooy bëgg rek. Nga xam ne bu ñu xoolee ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mosuñoo gis kenn ku ko bëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que.
Daana wax ni mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada.
Est-ce que.
Bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo far ci sama xol bëgg doom, moo far ci sama xol bëgg alal, moo far ci sama xol bëgg njaboot, bëgguma kenn.
Ci.
Daane rasulullahi moom i day sama deret jox naa ko, sama ñoñ jox naa ko, samay doom ñëpp jox naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que.
Dammi xuruji li xuruji dammihi. Bu deretam naree génn na sama deret génn, man Seex Ahmadu Bamba.
Allahu akbar. Ci.
Ba tey ci bëgg googu daana wax ni man day nit ki lenn rek la am, muy jëmmam ak ruuxam ak ay waajuram ak i doomam. Lépp nag jox naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. Est-ce que.
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi Wa walidayya fil alam. Jox naa rasulullahi sama ruux. Jox naa ko sama jëmm, jox naa ko samay doom, samay ñaari wayjur muy soxna Jaara ak sëñ Maam Anta Sall, jébbal naa ko Rasulullah.
Allahu akbar, kooku desewu ko dara.
Deseelu ko dara.
Wallaay, barke Cheikhul Khadim.
Nga xam ni daana wax ni àdduna day man Cheikhul Khadim gisuma fi benn taar, gisuma fi benn bànneex, li ma fi gis muy taar di bànneex daal mooy jëmmi Muhammadu Rasulullahi Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha, salla alayhi allazi baxrayni qad maraja.
sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah.
Ndax bëgg googu mu ko bëgg. Daana wax ni yóbbu ma ba fa gën a wéet, bu ma boolee kenn, waaye boo bëggee ma wéetali ko rek tuddal Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raxaati. Nee na tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam unsi mooy sama wéttal, wa mafraxati mooy sama mbégte, wa nuuru xalbi mooy sama leeru xol, wa ahdaai wa raxaati samay cër ci dal ci tudd rasulullahi lay dalloo.
La ilaha illallah.
Nga xam ne nee na su ma tawatee tawat ju mu mën a doon, moo xam ju xol la, moo xam ju yaram la, bul ma wutali docteur, tuddal rasulullahi rek ma wér.
Wér.
Sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun salla alayhi rabbi.
Waaw.
Foo xam ne foofu la tegoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que jërëjëf.
Waxtu wu nekk mu di ko tagg, daana ko wax ni fu ma mën a nekk maay doon sab liggéeykat. Innil xadimu xaysu uqiimu.
Waaw.
Fu ma mën a sax maay doon sab liggéeykat.
Voilà, dëgg la.
Moo tax bañ ko jëlee fii yóbbu ko ba ca réew ma, réewi tubaab yi sori ya, mun leen la ma leen waxoon Sénégal rek laa leen di waxaat fii.
Waaw.
Dama leen woon maay liggéeykat ba ca Sénégal, ngeen yaakaar ni fa laay yem, waaye fii it maay liggéeykatub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Waaw. Nga xam ni foofu la mësa ne moom sëriñ bi innil xadimu xaysu uqiimu.
Wallaay wallaay.
Moo tax mu ne inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim li maliki mutarra te yaqanoo bi anani lillahi abdun qadimun li rasulillahi. Waxoon naa ko Sénégal, waxaat naa ko fii ci yéen.
Waaw.
Man maay liggéeykatu Muhammadu rasulullahi Nga xam ne li ciy firnde mujj na wax ni sax ci tagg yooyu ak liggéeyal ko ci laa demee ba lu mu amoon rafaatale na ma ko man Cheikhul Khadim.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yabu sumtidaaxi jumlatan xaazaha nabi min an nafqi wa huwa al bahru zul jalbi wa nafi. Nga xam ne loolu misaaloon na ko mbaaxaan bi mu jébbaloo ci moom. Am benn bis mu ñëw ci sëriñ bi ànd ak ay géwalam. Bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko mbaaxaan ñii ñu mu doon, mu ne ko ñii day ñooy ñi ma daan tagg ba may nekk ci nguur gi. Sëriñ bi ni ko ndax ñoo ngi koy mën ba nëgëni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox bismillah, jox naa leen ci ndigal nan ko def. Ñuy tagg mbaaxaan di ko tagg di ko tagg ba mbaaxaan yëg boppam, summi mbubb mi mu soloon jox leen ko. Ñooñu wëy di tagg mbaaxaan di ko tagg ba mbaaxaan tagg maanaam tayetu ko, summi mbubb mu ndaw mi jox leen ko. Ñooñu wëy di tagg ba yàgg mbaaxaan jàpp ci tubéy sëriñ bi ne ko taxawal. Ñii de li ñu la jox addiya ndax mën nga ma koo jaay ma jënd ko ci addiya ju ci àjjana ju sell? Mbaaxaan ne ko mën naa ko. Sëriñ bi ne ko nangul naa leen loolu, waaye dama laa bëgg a jàngal ci lii. Mooy ñii fi ñu jaar ak yow ba nga tàqali ko sa sogo ba jox leen lépp loo amoon, fu ko raw jaar naa fa ak Muhammadu Rasulullahi ba lu mu amoon jox na ma ko. Nee na tagg naa ko ba àgg ci moom foo xamante nii bu fekk ku fa àggoon ak menn màggatu laa mu amul lu dul menn mbaam dana la ko jox tey tànk.
Est-ce que Yàlla Wallaahi jërëjëf.
Waaw, kon digganteem ak Rasulullahi.
Ah jërëjëf, kon loolu leer na nag. Waaw sëñ Mbaye Diack, waaw wax dëgg daal tofatu foofu leer na. Kon wax dëgg Yàlla loolu xam-xam bu leer la. Waaye comme ni nga ko waxee rek, lépp lu ko mën a metti boo ko tuddee Muhammadu Rasulullahi doy na.
Wallaay ndeysaan.
Dafa ne daa mi daa di xada haaji li xidmati man tasiroo dara ax day ansaar.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sama xalima ak sama daa doy na ma ci pajug aajo. Ndax bégal li may bégal daf may fàttali loolu loru noonu yi. Hey, koo koy Xaadimu Rasuul. Waaw, kon nga xam ne rek kon digganteem ak Rasulullahi foofu rek dégg maam doon lu ne. Waaye léegi ma bëggoon dégg maam moom digganteeg maam Cheikh Ibra, dégg nga mën ma cee wax tuuti rek. Dégg nga, waaw. Waaw, bismillah.
Waaw jërëjëf Baye Ousseynou.
Waaw.
Nga ni ko sëñ Sam Mbaye di waxee rek, jamono bu nekk képp ku woote rek suñu borom ñi xeetoog yow la lay booleel ñu wuy si la. Sëñ Tuubaa dafa wax ni wali xaada ahbaaban biim uzhiru nuska.
Wallaay dëgg la.
Suñu borom moom a womatal ay soppeem ñu ñëw ànd ak man. Dafa wax ni xawaytuma xawaa u saabiquuna wa jahlihi xawmun muraafiquuna. Lu ko baax amoon ku ma jiitu am naa ko, waaye loolu nag suñu borom damaa booleeg ay àndandoo yoo xam ne foofee laa leen yóbbu.
Dëgg la.
Loolu moo tax ku mel ni Cheikh Ibra day mel ni buñ ko sañoon a wax dañuy wax ni mënta ñàkk ci yoon wi.
Dëgg la.
Dañ koy misaalee ni duggug Seydina Omar ibnul Xattaab ci lislaam muy duggug Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu murid.
Ci lislaam. Dëgg la.
Ndax Seydina Omar dafa am jamono boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon ñaan boromam ngir mu may ko Seydina Omar wala Omar ibnul Hisaam.
Waaw.
Ñaan googu nag la ko sunu borom nangulee ci Seydina Omar ibnul Xattaab.
Est-ce que
Bi Seydina Omar ñëwee ci lislaam, mbooleem li nga xam ne mooy taxawaayu ab jullit ci kilifaam, Seydina Omar moo xotti yoon woowee.
Dëgg la.
Nga xam ne bi mu ñëwee la lislaam ñemee yëkkatiku ca kaw, ñemee julli. Bi muy ñëw itam ci.
Ci la fekk l'islam doon 49 personnes ci ñu ànd ak Rasulullah, 39, mu ñëw def ko 40e.
Waaw.
Loolu it moo dellusiwaat ci Cheikh Ibra. Boo demee ca raaya sëriñ bi day wax ni: wa huwal mutimmu lazi wa huwal mutimmu zawil islami yawma hada mimman bihi kaana lil islami izhaaru.
Izhaaru, wallaay.
Seydina Omar moo nekk 40e ci jullit ñi.
Wallaay dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra it ci moom noonu la répété waat. Nga xam ne Seydina Omar, sëriñ bi nee na bii taxazaza diinullahi murtafian, moom moo teddal diina ji.
Dëgg la.
Moom moo teddal diina ji, moom Seydina Omar.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee la diina yëkkatiku. Waaye Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee noonu la fekkee yoon yi, fekk na ko 39 personnes, mu ñëw di 40e. Muy jëmm joo xam ni itam dafa am lu ko booleeg Sëñ Tuubaa, waaye du war a ñëw rek ñëw, ndax suñu borom moo programme ay mbiram. Ndax daana wax ni moom bi muy nekk njare, laata muy amub sëriñ, guddi gu nekk daana naafila kaamilu alxuraan moom Cheikh Ibra. Te daana wax ni kaamilu alxuraan naafilaa ko ñaari tànk, jigéen sax mën na ko. Daf daan teg benn tànk bi xaaju kaw bi, beneen tànk bi mu teg ko xaaju suuf ba saar bi jeex.
Allahu akbar.
Te nee na bis bu mësaan ni allahu akbar, suñu borom daf koy rangalee loor góor yàlla yëpp ci kanamam. Bu xoolee loor góor yàlla yëpp, nee na ñëpp da leen tiim, genn leer rek mooy ne ca kanamam, te lu mu ko gën a dàq mu koy gën a sori, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Allahu akbar, dëgg la.
Nee na su la ko suñu borom xamalee nag ni ko jamono ju nekk kenn laa cay wuyu, te jamono ji Cheikh Ahmadou Bamba laa wuyu, kon demal jox ko sa bopp.
Cey.
War nga gis sëñ Musaa Ka ni mës na xibaar ak jébbaloom ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Dëgg la.
Ba noppi tegtal ko yoonu ab murit di aw ba am ngërëm bari murit te dootu ree ji tax texi.
Dëgg la.
Mu daal dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëriñ tey ba Dakar cim jàng lay xame pexe. Mu tëdd guddi listixaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Turé fa jaar, leeram nga woon ko luy pexe. Maxtaar Turé nga yori joor, yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Seex Bamba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe ba gis fa Seex Aadama Gay, sànni mbiram daal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, Seex Bamba naan ko foo fexe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, Seex Bamba won ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fab mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan la ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Seex bi yaa rey pexe. Mu soobu far ba jiitu leen, Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu wër gi rëy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nox noxi. Nga xam noonu la ñëwee ci Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Fexe ba ni Seydina Omar incarné woon ci yoon wi, ñu mer ber Rasulullahi, noonu la fexe ba ñëpp xam ne, ndax laata mu ñëw ci sëriñ bi, li xewoon mooy ku aye da ngay bokk ak sëriñ bi ak lekk, di bokk ak moom fanaan, di bokk ak moom lépp. Waaye bi Cheikh bi ñëwee dafa jëndi loolu. Kenn du nuyu sëriñ bi di taxaw.
Waaw.
Kenn du bokk ak sëriñ bi lekk. Kenn du dugg te woowu la. Kenn du ko nuyu taxaw. Lépp Cheikh Ibra ko dindi ci kër sëriñ Waaw.
Kenn tàllal sa tànk.
Bëgg sëriñ Tuubaa bëggeel goo xam ne sëriñ bi seeral na ko, ndax daana wax ni dee leen bëgg leen Ibra Faal ngir li ma bëgg.
Waaw.
Baa ngeen bëgg Ibra Faal ngir li ma ko bëgg, kon sëriñ bi daf ko bëgg.
Waaw.
Baa ngeen bëgg Ibra Faal ngir bëgg maa bëgg. Sëriñ bi gërëm na ko, ndax mës sëñ Abdou Karim Touré mës naa, sëriñ mës naa jël baaraamam teg ko ci bëtu sëñ Abdou Karim Touré, ni ko Abdou Karim, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko loo mën a gis Ibra Faal raw na. Abdou Karim, mu ni ko Mbàkke, jël nopp bi teg ko, loxo bi teg ci nopp bi, ni ko loo mën a dégg Ibra Faal raw na. Daana wax ni Ibra Faal day daf maa rëcc. Ndax sànni naa ko, dama ko teg ci mbaq, sànni ko foo xam ne bu fa jóge woon di xaawi ko ba àdduna tukki du laal suuf, mooy Ibrahima Fall. Waaw, kon diggam ak Sëñ Tuubaa ku ci amoon wàccuwaay wu rëy rëy la.
Waaw.
Waaw, moom.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, sëñ Mbaye. Wax dëgg yàlla, diggante maam Cheikh ak ku tedd ki, li nga ci wax am na solo trop. Temps bi moo xat rek.
Wallaay ndeysaan.
Temps bee xat rek. Waaye nag dégg nga, bëggoon nañu tamit, dégg maam, nga may ñu tuuti, dégg maam, bala ñoo ñëw ci ki nga xam ne kii, dégg maam, moom laa bëgg ñu ñëw ci moom. Mooy, dégg maam, diggante ki nga xam ne mooy Serigne Fallou ak maam Cheikh, dégg maam, loo ci xam, dégg nga.
Waaw, dëgg la. Xam nga Cheikh Ibra moom, bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa, dafa jébbalu ci moom àdduna ak alaaxira. Tey ni mu fonkee sëriñ bi, ni la fonkee lu takk ci sëriñ bi.
Waaw.
Nga xam ne dafa am bis sëriñ bi jox Cheikh Mamadou Fadal ak xéewal, ni ko bokkal ak sa baay Cheikh Ibra ngeen xéewlu.
Moom sëñ Fallou, waaw.
Moom sëñ Fallou.
Est-ce que.
Waaye bi mu ko woowee moom Cheikh Ibra, Cheikh Ibra daf ko ni xéewlul ba noppi, kal bu du bokk ak boromam.
Seet.
Bi sëriñ bi ñëwee daaj laaj Cheikh Mamadou Fadal ndax xéewlu ngeen, mu ne ko bàyyi Cheikh Ibra day. Te ci biir xéewlu boobu it dafa am lu yéeme lu ca xew. Ndax dañu Cheikh Ibra, sa waa ji mooy Cheikh Amadou Bamba, ba nga ko xamee ca Mbàkke Kajoor ak léegi, lan moo soppiku ci moom? Mu ne ko man day lenn rek laa gis mu soppiku ci moom. Ñaar wala ñaar boog. Muy bu njëkk kaalaam gi daf ko daan takk ci digg li, léegi daf koy teg ci kaw mbagg bi.
Waaw.
Bu njëkk it kawar gi daf ko daa sëqal, léegi daf koy wat. Ñaar yii laay xam ci lu soppiku ci Cheikh Amadou Bamba. Waaye ba mu jugee ci Rasulullahi ak boromam ba léegi ni, fa mu newoon la mu nekk ba tey. Bi sëñ bi ñëwee laaj Cheikh sëñ Fallou ni ko ndax xéewal ngeen ba noppi, mu ne ko moom day nee na ma kalbu du bokk ak boromam. Mu ne ko cey Ibra Fall, moom day Mbàkke Kajoor go ba nëga ni soppeekuwul.
Cey, dëgg la. Sëñ Fallou wax loolu.
Waaw, sëñ Fallou moo wax, moo nettal loolu sëriñ bi.
Waaw.
Sëriñ bi ni ko cey Ibra Fall, Mbàkke Kajoor ba nëga ni soppikuwul.
Cey, dëgg la.
Nga xam ni sëriñ bi seeral, Cheikh Ibra seeral na sëriñ bi ñàkk soppikoom, waaye sëriñ bi it seeral na ko ak ñàkk soppikoom.
Est-ce que.
Waaye mook digganteem ak Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Fadal, xam ngeen ni bu jumaa ji noppee, soroor bu mag bi Cheikh Ibra la ko tuddee.
Wallaay dëgg la.
Te Cheikh Ibra, xam ngeen ni ku dul julli wóorut.
Waaw.
Soroor bi gën a mag ci Sénégal ñu tuddee la ko, loolu mbir la.
Wallaay dëgg la.
Te bi mu ko ko tuddee dafa wax ni keroog bi ñu ma tegee ci ab lal di ma wutalul tur, ka ma fa fekkoon ni ma Mouhamadul Fadal bul ma fàtte.
Waaw.
Kookee laay fàttaliku tey, muy Cheikh Ibrahima Fall.
Ci dégg ma lii rek.
Waaw, nga xam ne bi ñu ko tegee ci lal di ko wutalul tur la ko Cheikh Ibrahima ñëw ba ca moom ne ko Mouhamadul Fadal bul ma fàtte.
Waaw, est-ce que Dëgg la.
nga xam ne loolu mbir la. Cheikh Mamadou Fadal xam nga day borom yi jagle.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ni ni ko sëñ Moussa Ka waxee, allahu zul fadlul azim, comme jox nga neel dee fi la yim fadili mooy fadlul amin, turam yi doy na xarnu bi.
Est-ce que
mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkke mbusoo bi duñ ko jar, moo nàmp ñaari meenu ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi.
Ci
Mooy noobalub islam fi nun, mboolem sërif yi moo ci gën, mooy doonay Ousseynou wal Asan, maay xaadimam ci xarnu bi.
Est-ce que
Cheikh Mamadou Fadal day borom yi jagle, moo tax loolu mu def, waaw.
waaw kon Jërëjëf, loolu moom dégg ma tubaarkàlla ci tënk rek.
Wallaay.
Waaw, wax dëgg Yàlla bég nañ ci lool ndax temps bi moo xat rek.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, waaye dañuy bëgg a am dara lu ñu dugal tuuti rek, ma dellusiwaat ci yow. Mooy dégg maam Chérif Cheikh Sidi Bouya Aïdara, dégg nga jàngam yi mu doon def samedi, dégg nga xam ne moom sunu sëriñ la, waaye sunu jarbaat la. Muy jarbaatu dégg maam ki nga xam ne mooy Aline Dem, di jarbaatu dégg maam Cheikh Sidi Bouya Siis, dégg maam doomu bàyyi ma tëyir Siis, dégg nga ak Xadi Siis, dégg nga, nga xam ne jàngam yi tubaarkàlla, dégg maam sëñ Mahfou, dégg maam mboolem sérif yëpp ñëw nañu. Waaye sérif bi dégg maam ñun ñëpp bég nañu. Àlla Jóob jàng na fa jàng moo xam ne tubaarkàlla, dégg nga. Ñoom Fadal ak ñoom ñëpp mboolem jàngkat yi ñëw nañu, dégg nga, waaye sëriñ bi kontaan na lool, dégg maam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ñëw, mboolem sérif yëpp. Nee na mu ngi sant ñëpp, dégg maam, di ay bokkam, di ay sérif ñu jóge Louga, jóge Dakar, ñu jóge fu ne, waa kër sëñ Maam Ndiaye, dégg maam, ak xooseeg ñoom ñëpp. Nee na bàyyiwul kenn, dégg maam, waaye bàyyiwul sax, dégg maam, tantaam soxna Ndey Siri ak waa kër ga ñoom ñëpp, mu ngi sant ñëpp. Sidi Bouye tamit képp, Sidi Bouye Siis nee na képp koo xam ne ki ñëwoon nga fa itamit di bokk, di xarit, di soppe, dégg maam, mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Ndax bis bi tubaarkàlla kowe na njort lool, wax dëgg Yàlla. Dégg nga, noonu lay sante tamit ki nga xam ne wax dëgg Yàlla di xaritu Aline, di soppeem, di léppam, muy jatara, dégg maam, ñëwoon na fi, taxawaayam rafet na, dégg maam, ñoom ñëpp, dégg maam, ak Maseer mi mu àndaloon, ñoom ñëpp, dégg nga. Kon su ko defee rek dañuy dellusiwaat, dégg maam, ci wax dëgg Yàlla sunu doom ju baax ji. Dégg nga, léegi ci li ñuy ñëw mooy soxna su tedd, soxna su ragal Yàlla, kuy jaamu Yàlla, ku bëgg Seydina Muhammad, ku daan jaay nelawam jënde ko déeyaale Yàlla, muy sëtum Njole ba aw ba Farimat Sall aw dikke Kamara nu beeg soogeeg maam daalo jaag maam Asta Walo ma jur soxna jaar mi Poroxaan. Soxna maam Jaaratullaay moomu nag nga xam ne, dégg nga, le 10 avril, dégg maam, mooy Poroxaan, dégg nga, ci moom lañ bëggoon rek, dégg maam, loolu ci indil. Dégg nga, kon bismillah, waaw. Sëñ Bay.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Baye Ousseynou.
Waaw.
Li sunu borom baaxoo dogal rek, nga xam ni day wax ni borom xam-xam yi dañuy wax ni iza aradallahu amran ayuhallahu asbaban.
Dëgg la de.
Waxtu suñu borom bëggee amal mbir mu mën a doon, dafa mu wutal ko ay sabab.
Wallaay dëgg la.
Bi mu namee Cheikh Ahmadou Bamba doon ki mu doon, daf ko wutal ay sabab.
waaw, Dëgg la.
Kullun muyassirun lima xuliqa lahu la sallallahu alayhi wasallam wax.
Wallaay dëgg la.
Li tax suñu borom bind jaam bi daf ko koy yombalal. Te nit ko ngir mu baax am waajur yu baax daf ciy joué.
Dëgg la.
Loolu moo tax te sëñ Touba day koo xam ni, xam nga moom nee na ayaatun min ayaati laa, kéemaan laa ci kéemaanu Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Moo tax bis dafa wax sëñ Maam Mor Jaara ni ko, man ak yow de Aadama ak Awa boolewuñu. Li am mooy dama sunu borom daf maa nam ma yabal jamono. Ma xool suuf sépp, suuf si Bawal gën cee tedd, ma wàcc fa. Bi ma wàccee Bawal it damaa xool kër yëpp, kër Maam Mor Anta Sali gën cee tedd, ma wàcc fa. Bi ma wàcc kër Maam Mor Anta Sali damaa xool néeg yëpp, néeg Soxna Jaara gën faa tedd, ma wàcc fa. Lii ma boole ak yow waaye du Aadama ak Awa.
Est-ce que déggal ma lii.
Kon sëriñ bi moo tànn fa mu bëgg a wàcc, waaye ca soxna sam wàcc.
Waaw.
Daana wax ni Soxna Jaara mat na ndey ku ne.
Wallaay dëgg la, loolu la wax.
Moom Sëriñ Touba.
Wallaay dëgg la.
Soxna Jaara mat na ndey ku ne.
Dëgg la.
Te la cay firnde mooy keroog bi muy dem kër. Moom soxna si.
Suñu nopp.
Nga xam ne biñ ko suñuy nopp biñ ko waxee dañ lay yóbbu kër. Dafa laaj ki ñu ko yóbbu ku mu doon, ñu wax ko ni ko ab jàngalekatu alxuraan la. Mu bëgg ca lool. Daal di àbbu kaamil, daal di laaj kaamil alxuraan, ñu jox ko. Mu ubbi kaamil bi, waaye bi ubbee kaamil bi yem ci maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyin. Soxna si dafa tuur ay xéewal.
Allahu akbar.
Sëñ bu soobee ni ko, nga xam ni sëñ bu soobee mbokk ma ñoo bokk ñaari way jur. Soxna si fa nga jëm da nga faa ñemewul am lu xew. Mu ne ko ragal ma fa sax de. Waaye aaye bii de moo tee ma waat ni fa ma jëm danaa fa amub yonent. Gannaaw Yàlla ne yonent jeex na ci rasulullahi daal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu doon aaya bii ma xam ne danaa fa liggéey ba amub yonent.
Dëgg la.
Waaye nag gannaaw yonent jeex na nag, danaa fa liggéey ba am fa koo xam ne ku tudd rasulullahi tudd ko, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu xam ngeen am na naar bu wax Sëñ Tuubaa ni ko fa ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasulun wajuhu taliqu. Lakin loo xasanaatun kunna law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraxu. Yow de Sëñ Tuubaa, li tee ma waat ne ab yonente nga mooy li Yàlla ni yonente jeex na ci rasulullahi.
Wallaay dëgg.
Waaye doob yonente nag, waaye li nga jëfal Yàlla ëllëg bu ñu ko séddale woon, yéefare sax kenn ku ne am ci lu ko fegal sawar, waxuma la ak ab jullit. Loolu la ko benn naaru gànnaar wax.
Dëggal waaye.
Kon soxna si la mu waxoon,
sama mbokk yi wax nañ ci de.
Waaw, wax nañ ci Sëñ Tuubaa lu ne.
Wallaay.
Wax nañ ko lu ne.
4000 bayit sax bind nañ ko ci.
Wallaay ndeysaan, lu ne lañ ko wax.
Bismillah.
Waaw.
Waaw.
Loolu moo tax bi mu yéene ju sell jooju la ko suñu borom joxee Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Nga xam ni waykat ba day wax ni liggéeyam sax moom lañ ko fayee sëñ Mamoor Jaara borom saam. Waaye yéen a jëm amoon ci lañ ko fayee Sëñ Tuubaa, ndax yéen a ëpp fay jëf.
Dëgg la.
Ab liggéey may Mamoor Jaara, yéen a jaay Bàmba. Yéen a moo ëpp pay jëf, moo waral mu jur Bàmba.
Est-ce que dëgg la.
Waaw, liggéeyam bu tedd boobu sëñ Mamoor Jaara borom saam lañ ko ci fayee.
Est-ce que
waaye yéen a ju sell jam amoon bëgg am ab yonent, ci la ko suñu borom joxee Cheikh Ahmadou Bamba.
Est-ce que
Xaadimu Rasuul. Muy koo xam nag roy waale ci mboolem soxna yi. Ndax diirub ba mu duggee kër sëñ Mamoor Anta Sali, mboolem liggéey boo xam ne daf ko waroon séq ak ñam bokkal kër ga, da leen caa wàcce moom soxna si.
Est-ce que déggal ma lii.
Teel a wattu Alxuraan lool. Jàng mboolem xam-xam yi ñu daan jàng ca booba jamono. Nga xam ne way juróom soxna Astawaalo dundoon na 100 at ak fanweer, nekkoon borom xam-xam. Da yoroon daara daan jàngale, moo ko jàngal Alxuraan, jàngal ko xam-xam.
Est-ce que
mu daan jàng Alxuraan, di tari Alxuraan bëccëg, guddi gi muy fanaanee naafila, boole te du ko yàqal dara ci liggéeyu kër gi moom soxna si.
Allahu akbar.
Nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na li ma tax a taamu julli guddi ci soxna si laa ko déggee. Ndax bi ñuy nekk tu tànk moom ma soxna ma si Ahmadu, góor ñu baax ñi day seen aada mooy taxaw guddi. Sëñ Tuubaa nee na bi ma ko déggee booba demaguma daara sax, waaye bu guddi ma saan jot damay taxaw ba samay tànk metti may doxantu, defe ni taxawaay boobu rek la ci jublu.
Xiyaamu fi layaali. Wallaahi.
Waaw. Kaanu iza laylu arxa sitra za xalakin qaamu shiraan li ihyaa di junnaati. Baaxoo fu doolan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi layli baaxoo bi Waaw, loolu Sëñ Tuubaa ci soxna soo ko def ci moom.
munaajaat. Moo tax. Est-ce que
muy koo xam ni topp borom këram, jigéen ñëpp war nañoo jàpp ci jàng ci moom.
Wallaay dëgg la.
Am na bis dafa baaxoo waxtu xëyee balaa sëñ Maam Mor Anta Sali dem mu toggal ko laax bu mu xéwloo. Am bis sëñ Maam Mor Anta Sali xëy am fu muy dem yàqamti lool, soxna si ne ko dee ngaa xaar laax bi, mu ne ko yoon wi daa xaw a bett te damaa yàqamti. Waaye diir bi muy waajee soxna si defar na ci laax bi ba noppi, génn bëgg koo jox, fekk sëñ Maam Mor war ci fas wi ba noppi, mu ne ay tegginam mayu ko muy wàcce sëñ bi fas wi. Kon sëñ baa ngi dem na topp ci ginnaawam rek. Sëñ bi dem ba àgg ca dëkk ba mu jëm, te dëkk ba mu jëm dëkk bu soreel ak fi mu jógee. Bi mu àggee ba toog la soxna si agsi ak laax bi.
Ci laa ilaaha illallaah.
Keroog sëñ Maam Mor waaru na ci lool.
Wallaahi.
Ngir topp borom kër.
Dëgg la.
Waaye keroog la ko ñaanal ñaan yu rëy yoo xam ne loolu rek ko may lii.
Dëgg la.
Ak yu bare bari xañ na waxtu wi.
Dëgg la, waxtu wi jërëjëf. Fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla dañu ne sax dégg ma waxtu yi daanaka jeex na. Waaye damaa bëggoon rek nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Su ko defee dégg maam mu daal di sant, dégg maam ñu tëj jataay bi. Waaye waxtaan wi am na solo trop. Bismillah.
Macha Allah. Xanaa di la sant rek Baye Ousseynou ci sag yaatal, wax dëgg Yàlla. Di la sant bu baax, ñaanal la bu baax liggéey bi nga liggéey Sëñ Tuubaa, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaanal borom kër gi, sëñ Pape Doumbouya.
Waaw.
Suñu borom yokk Yokk télé bi bu baax a baax a baax.
ñaanal leen ko de, amiin. Wallaay, ba rajo bi sax di wax.
Waaw, ba rajo beeg lépp rek. Waaw, télé bi dem ba daj àdduna sépp.
Amiin.
Ci barkeb Serigne Touba.
Amiin yaa
di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di nuyu ñi ñu doon topp ñëpp.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, xam naa di leen jox dig daje ba beneen rek, incha Allah. Ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan bu baax a baax a baax a baax suñu borom dolli jàmm ci réew mi. Lii ñuy jublu it Yàlla na suñu borom def ci jàmm. Ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak ay jërëjëf, sëñ Mbaye Diack Tofatu. Ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, dégg maam, ci teewaay bi nga teew ak waxtaan wi nga waxtaan, dégg nga mu am solo lool te tegu ci yoon. Di la ñaanal Yàlla na nga mel ni Lamp Fall ci waxtaankat yi ci barke Cheikh Khadim. Dégg nga, sant nañ la bu baax, ñoo ngi sant, dégg maam, bu baax tamit, dégg maam, ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Seck, dégg ma, ak Pape Samba, ñoom ñëpp. Dégg nga, mboolem jànkatu xasida yëpp ñoo ngi leen sant, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di wax ne sunu xol sedd na bu baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Su ko defee noonu rek la ñu dikkee, dégg maam, di wax, di sant, dégg maam, ki nga xam ne mooy waa ñiy def émission Ani Soxoma, dégg nga, mooy soxna Adja Binta Sall, dégg maam, ak ki nga xam ne mooy Yamar Seck, dégg nga, waaye mu ànd ko tey ji, dégg maam, ak ki nga xam ne mooy grand serigne. Ñoom ñoo ànd di ñaanal, dégg nga maam, soxna Nogoy Njaay, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ñoom dañoo baax, dañoo baax, seen li ñu wax dafa am njëriñ. Nu ngi yokk àddina si, dégg maam, ci ay thèmes yoo xam ne yu am solo la. Dégg nga, kon Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam, yokk seen wér ak seen kàttan. Dégg nga, noonu nag la ñu siyaar di wax ne, dégg nga, daayira bi nga xam ne moo tudd daayira Nihmat Rabbil Alamin ak sopp maam Jaara ca Touba, dégg maam, Parcelle, nga xam ne, dégg nga, Baye Aliou Ndiaye mooy jëwriñ bi, dégg nga, Saliou Ndiaye mooy jëwriñ bi, dégg maam, ànd ko mun Ndiaye Mbaye Aliou, waaye ànd ko sëñ Massamba, ànd ko, dégg maam, ki nga xam ne, dégg maam, mooy Aline Mbaye borom xam-xam, dégg nga, waaye di ànd ak seen jëwriñ bu, dégg nga, di soxna Ndey Diouf, di sëtu Burku Ndofène Diouf, di jëwriñ daayira, dégg ma, sopp Maam Jaara. Ñoom ñëpp, dégg maam, ak mbooleem waa daayira bi yëpp, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm ci ngontu Maam Jaara mi ñu doon def ci kër Adja Nafi Seck, dégg maam, di sant bu baax Adja Nafi Seck, waaye noo ngi sant bu baax Maba mi nga xam ne, dégg maam, Diouf di sëriñam, dégg nga, waaye di sant, dégg maam, mboolem jànkat yi nga xam ne ñëwoon nañ fa, dégg nga, bàyyiwuñ ci kenn nag, dégg nga, Taaw Mbay mi nga xam ne mooy jànkatu daayira bi, dégg maam, ñoo ngi koy sant di ko ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam bu baax, wéral ko, kàttanal ko. Waaye noo ngi sant bu baax sëñ Xabbaan Gueye, jàng na fa njàng mu am solo, dégg nga, di sant tamit, dégg nga, ki nga xam ne mooy Maamoor Sugu, moom tamit ci njàng moo xam ne bi, dégg maam, mu am solo, dégg nga, ak sëñ Alsaan, dégg nga, ak ñoom Pape Seck, ñoom ñëpp, dégg nga, ñoo ngi leen di sant. Waa daayira bi daal sant nañu, dégg maam, ñëpp, dégg maam, ñoo ngi gërëm ñëpp, dégg nga, waaye di def mention spéciale, dégg maam, waa daayira, dégg maam, Nihmatu Rabbil Alamin, di sant, dégg nga, mboolem soxna yi, dégg maam, Maam Jaara yëpp, Maam Jaara Jeng, dégg nga, Ami Seen bàyyi wunu, dégg nga, Astu Seen bàyyi wunu, dégg maam, ki nga xam ne ki, dégg nga, moom mooy seexub dem sëñ Cheikh Ndigal Seen, muy, dégg maam, borom baax, ñoom tamit ñoo ngi koy sant ñoom ñëpp, dégg nga, di wax ne ngont bi tubaarkalla lépp tegu na ci yoon, suñu xol sedd na bu baax a baax, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Su ko defee noonu la ñu sante ñëpp, waaye di wax ne ñoo ngi siyaare bu baax waa Amérique, dégg nga, Ibrahima Dramé, noonu lañ koy siyaare, di siyaare, dégg maam, waa Chine, Saliou Babou, noonu la ñu siyaare tamit, dégg maam, waa Suisse, dégg nga, Dëbba Diko, waaye noonu la ñu siyaare Jibi Ba, dégg nga, ci Italie, noonu la ñu siyaare waa France, dégg maam, mooy Cheikh Awa Balla Mbacke si Fat si, dégg maam, ak Soxna Awa Keita, dégg nga, ak mboolem ñëpp rek, dégg maam, bàyyiwuñu kenn, dégg nga, Mbay Siis, dégg maam, njabootam dañuy seetaan sama émission bi, ñoom tamit maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag, dégg maam, waa Thiès maa ngi siyaare nag, dégg nga, di wax ne nag wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne ki mooy Seynabou, dégg maam, Guèye, ñu may ko, dégg nga, Seydou si, dégg nga, ñoom ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Dégg nga maam, ñoom ñëpp, dégg maam, di gërëm Semu Njaay, dégg maam, di sunu goro, waaye ñoo ngi gërëm, dégg maam, yaayu Seynabou ak Mariam mi nga xam ne mooy soxna si, dégg nga, Semu ak Ilimania ak mboolem, dégg maam, ña fa nekk, waa kër Njaga Jóob, bàyyiwuñu kenn, Cheikh Amadou Bamba, dégg nga, ak yaayam ak seen waa kër, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla, keroog, dégg maam, ñun ñëpp bég nañu, dégg nga, suñu xol sedd na, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke, dégg nga, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماد محمد. يقول عبد الله وهو أحمد